Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mes chers internautes, yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV, dalati leen nag jàmm ci xibaar. Mu mel ne nag ki nga xam moo di Karim Wade ak Khalifa Sall daal ñu ngi di tey rek fa li nga xam moo di ci Assemblée nationale daal la nga xam ne ñoom daal dañuy bokk ci élection 2024 yi, sàmm seen ndënd ou pas, ndax daal ñi nga xamante ne si ne nag ñoom ñoo di député yi nag, plénière boobu daal tey rek lan ko war a voté, mais daal député yi Pastef yi ak yu PUR yi daal ñoom daal d'accorduñ ci pour soppi li nga xam si moo di code électoral bu L29 bi ak beneen bi. Ñoom daal tey rek lan ko war a soppi, mais daal ñoom d'accorduñ ci benn yu PUR ak yu Pastef yi, mais daal loolu daal lu tax rek mu jàll, ndax daal boo xoolee député yu PUR ak Pastef yi daal matuñu dara, daf mel ne quatre kese lan.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.